Bi ndaje bu am solo la, ndaje la boo xam ne tournant la war a doon, ndaje la boo xam ne bi ñu dooree ba léegi du am ndaje bu ni mel. Moo tax faw rek ñun ñëpp ñu góorgóorlu ba ndaje bi doon réussite totale. Pour mu doon réussite totale nag, il faut ñu réussir ko ci fond bi ak ci forme bi. Sama xel dal na nag bi ma gisee engouement bi mu am ak ni ko patriote yi jëlee, ni ko Sénégalais yi jëlee de manière générale. Mu wane ni Pastef fi mu ne woon ma nga fa ba léegi, digganteem ak boppam waaye digganteem ak askan wi yépp nag, ku bokk ci Pastef ak ku bokkul ci Pastef. Looloo tax nag ma xam ni li ñuy dëgmal lu rëy lay doon. Ma ne dinaa def message bi, lancer appel patriote yépp, doore ko ci ñëw bi. Maa ngi ñaan ñëpp, rawatina nag suñu mbokku chauffeur yi nga xam ne ñoo war a transporter nit ñi ñëw, ñu ànd ak tey ak dal ci dawal bi, fexe ba moytu lépp loo xam ne mën na andi jafe-jafe ci lu mel ni accident wala yu ni mel. Ñu daw ndànk ba yegg si ndànk, waaye nag surtout bu ñuy ñibbi, ndax heure bi ñuy pare meeting bi ñu bëri heure boobu la ñuy ñibbi, fekk chauffeur si sonn. Nañu ànd ak tey ak dal, daw ndànk, ndax bëgg nañu zéro incident, zéro accident ci lii nga xam ne ndaje jàmm dong la, ndaje waxtaane li ñu séq la, li ñu bokk muy réew mi. Lu mel noonu bu amee dina ko xajamal, dina ko yàq, te bëgguñu mu am. Kon yéen ñii di nekk ci kaar yi, jógee fenn fu ne di ñëw, yéen seen bopp na ngeen am vigilance, jàppale waale suñu mbokku chauffeur si, ba lu ngeen gis lu xamul demee noonu ngeen fàttali ko kii dawal, ba ngeen egsi si jàmm, ñu def événement bi si jàmm, ngeen dellu ci jàmm. Ñaareel bi mooy bu ngeen xasee ba yegg si it, ñaan nañ leen ngeen jàppale waa organisation bi, ndax événement bu ñuy toll du yomb a organiser. Donc kuñ ci tegtal ni fii nga war a nga jaare ko foofu, te ñu moytu lépp loo xam mun na andi buuxante wala bousculade ba safaan di ci juddu mu yàq li nga xam ne ndaje jàmm la woon, ndaje waxtaane réew mi la, ndaje fixer le cap ak les orientations la war a doon, waaye warul am lu ko xajamal. Ñetteel bi mooy ñu respecté it, ñu fexe ba moment bi nga xam ne ci la ñu war a délivrer message yu am solo yi. Naam xumbal mënul ñàkk, waaye ñu fexe ba ànd ak maximum de sérénité ak dal ba message bi mun a jàll ba nit ñi dégg ko bu baax, parce que li ëpp solo mooy ñiy ñëw ak ñi toog seeni kër di seetaan ndax mënuñoo ñëw, ñëpp mun a xam lan moo taxoon ndaje bi jóg ak ban message dañ fay joxe, ak ba buñ fay jógee kenn ku nekk am yóbbal bu am solo boo yóbbaale, xam ni lii la te nii la ñu war a taxawee bis ni ki tey. Kon loolu li ñu koy may mooy message yi buy génn, buñ koy joxe, nit ñi ànd tuuti ak dal. Du ñàkk nag de temps en temps nit dégg lu tooyal xelam mu am nu mu ko manifester, loolu mënul ñàkk ci waxtaan bi, waaye ñu bañ bruit bi yóbbu waxtaan bi ba kenn du dégg li ñuy waxtaan. Loolu it ci li ñu war a wone la ci Pastef, ni muy doxalee ay activités ak ni muy jàllalee ay message am. Ñu xam ne du folklore kese, du mumbaay kese. May nañ leen balaa waxtaan yi jëw def leen animation ba mu sës, bu waxtaan yi jeexee def leen animation. Ñëpp a ci bokk nag. Yónnee nañ ma sax vidéo suñu mbokk animateur traditionnel yi, ci ngeen bokk, yéenay Sénégal, ñoo bokk mbir mi ñun ñëpp. Ñëpp nañu ñëw, bu animation jotee na ngeen animé, waaye bu ay waxtaan jotee ñu fexe ba jox privilège waxtaan bi ba ñëpp dégg li ñuy waxtaan. Ñeenteel bi it mooy bu ñu paree ndaje mi, naam mën na am mu guddi, ñi ngi ñaan ñëpp ñu dem noppalu ji, ñi war a ñibbi fu sori ñibbi. Waaye bu ñu xëyee ëllëg sa dimanche, yéen waa Ndakaaru yéenay njaatige yi, yéen a dalal ñëpp. Yéen waa Ndakaaru, su ma nee Ndakaaru rek mooy l'ensemble de la région du Cap-Vert. Bu ñu xëyee ba dimanche ba ñëpp noppal ba pare, ñëpp nañu daje ci bërëb ba, ñu nettoyaat ko ba mu set wicc, ba wane ni lii mooy discipline bi ñu woote, pas seulement ci suñu parti, mais moom la ñu bëgg a doxalee réew mi, ba réew mi ku ko xool xam ni réew mi tegu na ci yoon, jaar na ci yoon, set na, kenn ku ne respecté na l'ordre public, kenn ku ne respecté na la sécurité publique, waaye kenn ku ne ma ngay saytu li ñuy wax salubrité publique. Lii mbokk yi mooy message yi nga xam ne bëggoon naa ko lancer pour ñun ñëpp ñu doxal ba nga xam ne Bu ñu jógee ci journée ëllëg bi, dinañu xam ni une nouvelle page s'est ouverte. Ñu dëgmal ci liggéey boobu nag, Yàlla may ñu ci ndam boo xam ne du loolu lu ñuy nattable. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen souhaiter une bonne activité du 8 novembre, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Parce que loolu dafay facteur bu important ci les politiques publiques, la santé publique de manière générale. Loolu weesoo nag, waxtaan bi lu gàtt la rek, ñu bëggoon ko sumb jëmale ko ci li ñuy dëgmal ëllëg, muy ndaje bi nga xam ne parti bi woote na ko, jaarale ko ci sama kàddu. Ñuy dellu sant Yàlla bu ñu may ñu fekke ak tal bu war a mën a def ndaje boobu. Ni ma ko waxee keroog ci sama vidéo bu njëkk bi, ndaje bu am solo la. Ndaje la boo xam ne tournant la war a doon. Ndaje la boo xam ne bi ñu duree ba léegi du am ndaje bu ni mel. Moo tax faw rek ñun ñëpp ñu góorgóorlu ba ndaje bi doon réussite totale. Mu doon réussite totale.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu leen di jaajëfalaat bu baax, di leen gërëm, di leen sant ci subaak léegi wala ci 15 heures léegi yéen a ngi wéy di ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV. Comme ni ñu leen ko waxee woon, bu 16h30 jotee, moom jiitu parti Pastef les Patriotes am na message bu mu doon délivré jëmale ko ci ndaje mi nga xam ne wala xew-xew bi mu fas yéene daal di amal suba. Certainement ñett ci ay ponk la yoo xam ne dañ ko wéy di ko daal di jàngat ak nga xam ne rek moo di Daouda Djigal. Waaye Daouda, ba ñëw ci ponk yi également, ci format bi ak fu mu ko amalee, c'est assez illustratif justement ak nu mu jeexalee image yi.
Bon, message bi am na solo. Parce que fi mu ko defee day accompagner les Sénégalais ñu xam ne garab bi gën a wér pour nit ki moo ñu defee sport. Et tey bu ñu gisee xam moom dayoo bi mu am, nga xam ne ni ma lay waxee ne réew mi benn influenceur rek la am, te Ousmane Sonko la. Tey buy def sport day tax les Sénégalais gën a def. Te sport boobu nag Sénégalais di gën a def, lu ñu dimbali mooy dinañu dimbali ba ñu ci bëri yenn jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum wér-gu-yaram yooyu mën a deñ. Gis nga ko mu wax ci ñaar, moo nga wax ci mbirum cancer du sein, waaye moo nga wax aussi ci mbirum prostate. Mais aussi xam nga ne réew mi dem nañ ba jamono gi diabète gi aussi li Yàlla xam doy na. Tey boo ko gisee mu defee waxtaan bi fii, njëkk a lancé li nga xam ne moo di message bi mooy bu ñu bëggee am corps boo xam ne ça va, li ko maanaam bu sain, li koy waral dëgg-dëgg mooy ñu pratiquer li nga xam ne moo di sport. Beneen bi newoon naa la ci ndaje bi da cee bokk mooy message bi ñu war a lancé. Et que hier benn grand Babacar Sène, maa ngi ko jaajëfal, moom ku njëkk wax ne ma: Daouda, seen kàddu de am na ñu leen di déglu, góorgóorlu leen ba lancé message bi. Heureusement ba kàddu la ma Babacar doon wax, le président bu parti Pastef wax na ko.
Oui, comprendre.
Nee naa la sànq ndaje bi fi ma ko nattee woon weesu na foofu. Ma ne la loolu nag buñ ko waxee mooy oto dina jóge fu ne. Te li mën a yàq xew bi da cee bokk ne ñenn ñi am nañ jafe-jafe ci kaw tali ba. Mooy ñi nga xam ne tey ñooy ñëw, nañu góorgóorlu ba bu ñu nangu benn chauffeur lu ñu yàkkamti yàkkamti ba muy def ci tali bi loo xam ne waru ko faa def. Daw nànk, dal nànk, yegsi ci jàmm. Beneen bi, nee naa la avant-hier Ousmane day waxtaan. Dafa fas yéene waxtaan. Pour nga xam ko nag, foog nga xam logistique biñ teg. Sénégal dafay def exposé. Exposé bi muy def Sénégal la tudd. Moo tax dafay insister ci benn mot, mooy dinañ ko déglu. Nee na am na moment boo xam ne moment wu wane seen mbégte la.
Oui, xumbel la.
Beneen bi woo na ñëpp. Ah, wax na ne ñëpp ci lañ bokk. Mais beneen bi fa mu toll woon ba muy.